Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa xabibina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Baatin ñëwaat na tey indil leen beneen vidéo bu bees. Tey nag vidéo bi tey lu ko tax a jóg, tey dañu leen indil benn secret boo xamante ne bu dee ci wàllum yokkute, wàllum ubbeeku, wàllum wërsëg, ba ci ki nga xamante ne tamit wàllu bërëbu liggéeykaayam, wala ki nga xamante ne élève la wala muy étudiant di jàng, ak kum munti doon rek. Lii dafa nekk benn ñaan boo xamante ni ku ko def, incha allahu rabbi, loo si ñaan rek borom bi may la ko, incha allahu rabbi. Balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, ndax abonné boobu noonu ngeen di abonné chaîne bi moo ñu wan ni ka yéen a ngi ñuy bàyyee xel. Loolu mooy tax tamit vidéo bu ñu munti dugal rek ngeen mën koo gis, parce que bëgg nañ xam-xam bu ñu yor rek ñu koy partager ak yéen, parce que xam-xam moom kenn du ko yor di ko denc. Xam-xam boo ko joxul doomu aadama yi rek danga koy jox suuf si. Moo tax ñun lépp lu ñu yor rek bëgg nañ koo partager ak yéen, incha allahu rabbi. Tey nag secret bi, comme ni mu leen ko waxee rek, ñaan lay doon. Da ngay bàyyi ba guddi gi, incha allahu rabbi, ba guddi gi xaaj ay 3 heures, 4 heures du matin, nga jóg jàpp ba set, julli ñaari ràkka, faatixa ak saar. Saar boo jàng baax na, nga jàng saar boo mën, ñaari ràkka. Boo paree nga jàng suratu alfatxi. Suratu alfatxi mooy inna fataxnaa laka fataxan mubin li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxar. Moom ngay jàng, mooy surat 48 pour boo leen koy xool ci internet bi, mooy surat 48 moom ngay jàng. Ni nga koy jàngee, c'est-à-dire boo commencé bismillahi rahmaani rahim, nga boo jàngee aaya boo jàng rek, aaya boo jàng rek da ngay wird yaa fataaxu, yaa fataaxu, nga wird ko 16 fois, mooy 16. Boo commencé bismillahi rahmaani rahim, inna fataxnaa laka fataxan mubin, nga wird yaa fataaxu, yaa fataaxu, yaa fataaxu ba muy 16 fois, mooy 16. Noonu ngay def, aaya boo jàng rek nga wird yaa fataaxu, ay aaya boo jàng rek nga wird yaa fataaxu 16 fois. Boo ñëwee nag ba ci verset 29, ba ci verset 29 am na fuñ naan muhammadu rasulullah wallazina maahu ashiddaahu alal kuffaari ruqamaahum baynahum. Léegi muhammadu rasulullah boobu noonu, boo ñëwee ba yegg ci aaya boobu noonu 29, muhammadu rasulullah boobu noonu da nga koy wird 100 fois, mooy 100 yoon. Boo yegsee ba ci muhammadu rasulullah rek da nga naan muhammadu rasulullah, muhammadu rasulullah, muhammadu rasulullah, muhammadu rasulullah ba muy 100 yoon. Boo ko wirdee 100 yoon, nga sujoot, nga sujoot. Sujoot boobu noonu ngay sujoot nag, foofu noonu nag ngay ñaanee sa soxla. Nga ñaan sa soxla, loo bëgg ñaan borom bi rek ñaan ko ko, soobee Yàlla borom bi dina ko def. Bu dee dangaa bëgg fi nga doon liggéeyee nga am promotion, jóge benn poste ñu jox la beneen poste bu kawe, soobee Yàlla dinga ko am. Bu dee da nga nekk élève di jàng te say note demeewul noonu, loo si ñaan rek borom bi defal la ko, incha allahu rabbi, ci kàttanu borom bi. Waaw, ndax borom bi moom lu mu yor pour doomu aadama yi la, te lu mu yor du mus a jeex. Kon nag nañuy ñaan Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Mais dafa fekk ni ñaan dafa am nuñ koy defee. Yàlla di nga ko ñaan sax nga yaakaar ni may la, mais fekk ni may na la, parce que Yàlla moom heure boo ko ñaanee rek may na la. Soit da nga ciy teg sa bët, wala mu fànqal la loo xamante ne waroon na la dal, wala mu dencal la ko ba bési penc, incha allahu rabbi. Ndax Yàlla moom lu mu yor moom du mës a jeex. Noonu lañ koy defee. Léegi boo wirdee muhammadu rasulullah 100 yoon foofu noonu, ba 100 yoon nga sujoot, nga ñaan sa soxla, lépp loo bëgg ñaan borom bi rek nga ñaan ko ko. Boo paree nga siggi, nga continuer saar bi mu jeex. Loolu mooy ñaan bi. Ginnaaw bi nga jàppoo ba sell, julli ñaari ràkka, toog jàng suuratu alfatixi. Alfatixi mooy, c'est-à-dire mooy ndam bu leer naññ.
Ndam bu leer naññ lay signifier. Kon yaakaar naa kon loolu kon képp ku ko def kon di nga ci am ndam incha Allah. Léegi boo commencé, boo jàngee suratul alfatixi, aaya boo yem rek da ngay wird yaa fataaxu 16 fois. Aaya boo yem yaa fataaxu 16 fois. Boo demee mais ba ci verset 29 bi, Muhammadu Rasulullah, nga wird ko 100 yoon, 100 fois, nga sujjoot, nga ñaan sa soxla. Boo paree nga siggi, nga continuer saar bi. Loolu kese la woon. Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi. Ñu leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo incha Allah. Jërë ngeen jëf.